Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Aja.
Mais mbër, da nga mën a
Tous gaan mooy loolu. Aja.
Mbër, da nga mën a sañ nag.
Waaw, mais ñun ngaa ko ñun Pikine lañ dëkk gaan.
Mais mbër, li Pikine miin na lii quoi.
Waaw.
Am li mu def ak ni ngeen ko defal. Miin ngeen. Gis nañu Eumeu Sène ñëw na, peut-être que nekkuloo fi woon. Boy Niang woote na.
Waaw.
Mais bi nga toogee sa xol sot na sox keroog, lan nga yëg?
Waaw, mais non, loolu xam nga juste loolu moom kii la woon rek, nuñ koy waxee sax.
Triplex.
Triplex la woon. Comprendre nga? Loolu du sax, loolu sax du amul importance man pour man. Xam nga lan la woon? Ñaari mbër yi lañ soxla woon pour ñoom ñu wax jaay seen bis, parce que seen signature bee passe li si xewoon lañ doon bañ mu xewaat. Loolu la woon donc, te ñi fa ñëw war nañ fa ñëw, parce que Ama ay kilifaam ñoo ñëw taxaw ko, Franc ay kilifaam ñoo ñëw taxaw ko, parce que nit bu nekkee ci bisam tey ay mbokkam ñi ko gën a jege ñooy ay mbokkam. Comprendre nga? Ama bis bii mu am nii moom la am. Wallahi azim, billahi wallahi taala, moo mënoon dagg sama yàpp yaram man kole ko ci Ama, renforcer ko force pour mu gagner bis bii, dama koy def. Mais ñaanal ko lañ mën, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam ci barke yonent bi.
Mu nekk sa seex, ngeen defandoo lépp, ànd si lépp. Tey mu jëm ci xare ak Franc. Gis nañ ko léegi Ama mooy waxaat moo waatalaat boppam ne billaay moo ko doole Franc.
Waa léegi ki la jaral nga war a dagg sa yàpp yaram kole ko ci yaramam, kooku dépassé na sax ay seex ak ay xarit. Kooku sama deret la, te maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Ki muy bëreel nag jàmbaar la, champion la, waaye ñun Ama lañ xam jàmbaaram, Ama lañ wóolu, moom la ñuy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Lii du dara, bis la rek, ñoom ñaar ay adversaire lañ pour le 16 rek, après bu jeexee jeex na. Lamb la rek, mënul weesu lamb. Kii miin na bis bu ne, ndax ku bëreeg Tapha Tine ki gën a dangereux ci lamb, am ci kawam ndam, bëreeg Malick Niang rek doy na. Amatul leneen luñ ciy expliqué. Maa ngi dégg gars yi naan ay jamono bi muy daan Tapha Tine nag, est-ce que ba léegi benn la? Ama Baldé ci digg ndëndëm la toll nii, ci digg dooleem. Jamono jooj muy bëreeg ñooñu boobu xale la war a confirmer. Moom mook ñoom Franc ay morom lañ, amul ku ci mag moromam. Man Franc maguma ko, te maag Ama Baldé ñoo maase. Kon na gars yi génnee ay kii, ndax jamono ji ak jamono ji benn la. Ama tey la toll ci digg ndëndëm, daa amoon ay blessure rek, te blessure ak sportif moo ànd. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy, barki maam Serap Fall.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf gaynde.
Sox booy mu nga noonu. Sox. Monsieur le maire.
Monsieur le maire mi ngi nii, Ablaye Timbo.
Gisal Jules nee ko man la solo bu ko jox drapeau bi pour ñu dem. Ba ngeen gis, gisal Jules Baldé wala xool ko fi teg nekk.
Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu.
Lay fay, lay dolli siyaar.
Ziar nañ la. Dégg nañ sa way ci biir Pikine.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mbër sóor loo wax mu ne la Ablaye Timbo. Li nga liggéey ci réew mi ba waa Pikine di ko waxtaane. Tey Ama Baldé war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Franc. Nga defati sa mënin ñëw téye drapeau bi ànd ak say géwal ñii sunu papa yu baax yi ñu ngi lay nuyu.
Pikine, Pikine rek, Pikine la ñu wax du début à la fin.
Ama fierté la au niveau du département. Kon ñëpp ci war a taxaw jàppale ko, incha Allah ñu dem jëli ndam li indi ko dimanche prochain, incha Allah.
Mais monsieur le maire, Ama bi mu ñëwee léegi am na promesse bu mu la defal, lan la?
Loolu amul lam-laame. Waaw, non, Ama xamante wuñu parce que dama nekk maire, sama frère la balaa man may nekk maire. Kon maire bi daf ñu dab rek, donc relation yi am c'était bien avant. Kon boog tey jii nii bu fippoo ñëw seet si ma, jox ma loxo, ça signifie beaucoup de choses. Et loolu vraiment lu rëy la si ñun. Waaw, mais ndam rek lañ koy ñaanal te nekk ci ginnaawam aussi, te incha Allah day dem jëli ndam li soobee Yàlla.
Forme Ama bi nga gis nii, gëj nga gis forme bu mel nii.
Waaw, alliance da ngeen def, ça va bien, yéen a ngi si jàmm, ça va bien, bien merci.
Monsieur le maire, li nga def day am lu muy nuru. Li nga def ñun Pikine waaye kontaan nañ si.
Jeex na amin amin amin.
Ñun supporters yi. Man Firi Afia lii bég naa ci parce que acte la.
Waaw, naan alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax, di santaat Serigne Mbacke bu baax a baax, di sant Serigne Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax, Mbacke Balaye sax. Maa ngi sant jaboor Serigne Fallou yëpp, di sant sëñ Ateex Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, sëñ Afia Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di gërëm sëñ Tako Mbacke, di gërëm Serigne Fall Mboro, xam na, di gërëm waa Tiwaawan bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Laayeen, di jaale waa Daara Musi bu baax a baax a baax a baax, comprendre, di sant nag, di sant waa Pikine. Lamine, maa ngi sant waa Pikine bu baax a baax a baax.
Waaw.
Wallaahi maa ngi sant Pikine bu baax a baax a baax. Waa Pikine maa ngi sant bu baax a baax. Gis naa taxaw bi ñu ma taxaw bu baax a baax.
Tey lan ngay dalale seen xel ñoom waa Pikine? Parce que yow rek la ñuy déglu actuellement.
Waaw, dañuy sant, amul lu xam ne tey waxu indi wuñu fi. Tey damay gërëm waa Pikine bu baax a baax, damay gërëm waa Pikine, di leen sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Di santaat waa Pikine bu baax a baax a baax. Naa leen saa mi fi tollee drapeau bi day wàcc, waaye wallaahi barke sëñ Fallou Mbacke naa la indi drapeau bi waa Pikine, naa leen ko indi si boobu leer bu neex a neex a neex. Ay dal leen sa xel. Di sant Yàlla nag bu baax a baax.
Ama, gis nañ ni combat bi ci àll nga ko jël. Bi ngay jël combat bi da ngaa aalu. Signature yi nga ñëw yëpp dañu gis ne da ngay aalu. Keroog émotion yóbbu na la ba nga jooy, tey aussi ñëw nga ci benn àll ba jooy. Est-ce que sa diggante ak Franc ci xët-xët nga ko nar a bëri, est-ce que loolu mooy gagné combat bi?
Calculer amatul, ñun tollootuñ fi ñuy calculer, jëf dafa jot. Comprendre man Ama Baldé,
Mais son yoruma ko gars yi. Waaw.
man Ama Baldé tollootuma fu may calculer. Man Ama Baldé jëf laa toll, man Ama Baldé bi nga gis si jëf laa toll. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Kon combat bi amul loo ci calculer.
Non, non, franchement.
Babacar ñëwal wala Fadel.
Ama, ñu ngi lay nuyu di la féliciter tey ci open press bi ni mu réussir, macha Allah. Mais ñu gis combat bi mu am enjeu, nga dégg Franc wax ci mu wax daal ni.
La Franc di bëreel te bu dimanche di nga xam ne Ama Baldé lay bëreel. Damay sant Yàlla bu baax a baax.
Dimanche ban Ama Baldé la ñuy gis?
Dama ne la dimanche nga xam ne pël bi ñëw na, ànd naa ay mbokkam bu baax. Pël bi ñëw na dimanche. Yàlla ñuy sant Yàlla, di gërëm nag waa Pikine bu baax a baax a baax, aw ma seen fay.
La Ama, maa ngi lay ziar. Man li ma lay laaj mooy dama la dégg barki démb nga ne Modou Lo da ngay ñaan mu andi ko, parce que mbër mu mës a andi rek daan nga ko, rawatina yaag Baye Pël ca Iba Mar Diop. Am ku ma laajaat léegi mu ne Modou Lo dimanche lu mu ma mën a, maanaam lu mu jàpp na ko bàyyi. Ndax wax jooju yaa ngi ci, maanaam Modou da ngaa bëgg mu ñëw ci bés bi, ndax nee nga dafa bokk say rawaan, xaw ma noo ko waxee noonu daal.
Aja waaw, mais loolu mooy yoon, loolu mooy yoon.
Ah Ama.
Dina Modou Lo loolu mu def noonu mooy yoon. Comprendre, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal bu bis baa Yàlla na gunge plein lu fa war a am yëpp Yàlla na ko sot, lu promoteur bëgg yëpp Yàlla na ko sot. En tout cas waajal nañ lépp, dañuy xaar daal dimanche jot incha Allah.
Am fan.
Waaw, dama ne ba dimanche incha Allah, Yàlla nañu Yàlla yóbbu dimanche jàmm ak salaam.
Ayo wuyul Badou. Baal ma.
Ama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, man la Fallou Sall. Ama, ñu ngi lay laaj fu mu toll nii état d'esprit, ban état d'esprit la Ama toll? Ndaxte dañu gis Ama saa su open presse jàkkaarloo ak waa Pikine, da leen di wax ne que bis yomb na loolu. Keroog ñu gis nga def li nga xam ne ni moom mooy triplex sa diggante ak Franc, sa ay mag ñëwul, Ama tuur xewal à chaque fois rek mi ngi rendre hommage waa Pikine. État d'esprit Ama, waa Pikine ni ñu génnee, say mag ni ñu génnee, ku ci mel ni Balla Gaye, est-ce que nekkul poids boo xam ne nii bu lourd buy nekk ci yow? État d'esprit bi lañ bëgg a xam fu mu toll.
Amew. Waaw.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu.
Loolu lañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Man xam nga sama état esprit bi mooy lan? Man waa Pikine sañu ma leen war. Waa Pikine wallaahi sañu ma leen war, du ma leen war mukk. Dañ sant Yàlla bu baax a baax.
Lan nga tuddee wor?
Ah.
Lan nga tuddee wor?
Mooy defet. Mooy war.
Defet mooy war waa Pikine.
Waaw.
Da nga yàgg.
Te du ma leen musa war.
Doo leen war dimanche.
Mukk si àdduna.
Ñu bari ne Ama Baldé bi doon bëreeg Malick Niang mooy ñëw dimanche boobu la ñuy gisaat.
Non, dama ne Baaba yoo mooy ñëw.
Baaba yoo.
Yoo mooy ñëw.
Yoo luy Baaba yoo.
Yoo xam nañ ko, waa Pikine xam nañ bu baax a baax.
Baaba yoo.
Fan ma jam, fan ma jam Babacar.
Jacob de tey daa saf daa soxla ko sax.
Jacob tey beneen Jacob laa gis tey.
Day dikkale.
Yaa am ay rab nag.
Dégguma.
Fatma li ngay wax kenn dégg ko.
Non, xam nga
Jox ko micro bi.
Xëy na nag loolu sax yow yaa ko wax, gisuma ko. Comprendre na, wallaahi gisuma ko. Xëy na gars yi booy xam dañoo bëgg rek, ñoom ñooy bind seen kii rek. Loolu dong la.
Slogan booy.
Waaw, slogan booy la. Non, pas moom waxkat la. Franc du waxkat de, parce que nit ñi ñoo toll rek ak ni nga mel rek noonu lay waxee, du waxkat de. Parce que ku nekk toll na fa, waaye man maay jëfkat bi. Man maay jëfkat bi, loolu laa ko wax.
Yaa dàq jëf Franc ci làmb.
Si lépp.
Ah.
Si lépp.
Ci lépp yaa ci dàq jëf Franc.
Barke Serigne Touba.
Ama, lan moo la jooyloo keroog, lan moo la jooyloo tey?
Non, man bëgguma, man sama ànd dama mus a jàpp ne, sama ànd dama mus a jàpp ne man maay delloo nit tout le temps njukkal.
Waaw.
Tey ñoom njukkal bi ñu ma jot delloo rek moom a kii, parce que xam nga njukkal dafa rëy.
Lamine.
Xam nga
su lee jàllee day gërëm mu
loolu dong la.
Aca Ama wala waa Pikine mu jeex.
May leen ko rek, may leen ko rek.
Benn question moo si des, benn question moo si des.
Ama woote.
Benn question moo si des.
Looy wax ci toog ci suuf toogaay bu métti bi la may toogaay boo
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum boutique. Sam Al Maktoum boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay Dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na. Ak TapTap Send da ngay dund lu neex.